An ji wàccaatoon turam wee danañu ko ci boole.
Maam Jaara Buso.
Dem biral ko.
Garabul sa tub yoon leen bu wér la da ko jaay lépp jël.
Jënde ngërëm.
Ba am ko.
Barakaatuhu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a fasoo di baaxu site internet bi di Diwane Sylla TV. Tey ñu nekk fii ci Porokhane ci barabu Soxna Jaara. Ginnaaw bi nga gisee ne kii Serigne Gamou Ndiaye def na présentation bu am solo, ñu jàkkaarloog kenn si jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk fii ci barab bi, ñu koy wax Serigne Mountakha. Serigne Mountakha, ñu bëggoon nga ñëwal ñu ci Serigne Mountakha Gaye, ñu bëggoon nga ñëwal ñu ci doxalinu barab bi ak ñi nga xam ne moom ngeen yor muy wàllu siyaar bi, yan condition lañ fiy duggee ci biir barab bi ak itam lan yan jafe-jafe ngeen jànkonte rek ngir taalibe yi nga xam ne ñoo jógee fu nekk ñëw di siyaar si Soxna Jaara.
Aousu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalina, amin. Barkeb Serigne Touba, barkeb Serigne Touba, barkeb Serigne Touba, barkeb Soxna Jaara Buso. Kon mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, yéen waa 2STV, ñu ngi leen di dalal, di leen wax bisimilah. Li waral ndaje mi di ndaje murit moo xam ne mi ki nga xam ne mooy maami murit yi, mooy Soxna Jaara Buso Poroxaan, moo waral ndaje mi. Ndaje mi nag, boo gisee sëñ bi teg ñu fi, tànn ay tànneef teg leen fii di leen liggéeyloo liggéey bi. Soxna Jaara dafa liggéey liggéey boo xam ne bii liggéey bu mucc ayib la, liggéey boo xam ne bii référence la ci murit yi yëpp. Képp koo xam ne kii jigéen nga di yaay, war ngaa roy ci Soxna Jaara Buso Poroxaan, ndax moom rek moo am màggal goo xam ne gii kenn amu ko. Boo gisee sëriñ bi tànn ay tànneef teg leen fii di leen liggéeyloo liggéey bi, ñuy saytu doxalinu taalibe yi, muy ni ñuy ñëwee ci barab bi, ni ñuy duggee, ni ñuy waxeek, ni ñuy jëflanteeg, fi ñu leen di jaarale lépp, bëgg lépp tegu ci yoon, ndax yar ak teggin la soxna si soxla. Moom la ñu sëriñ bi jàngal, moom la jàngalee. Kon soxna si dafa yelloo loo xam ne lii yar ak teggin moom la murid yi war a ñëwee fii. Ku fi ñëwee noo xam ne nii waroo ku fee, xëy na kenn du fi ñëwee noo fi wër te ñëwee, waaye nag terewut li ñu sëriñ bi sant muy teggin yi, ñu gën a wormaal soxna si, gën koo jëmmal, gën koo màggal, jox ko daraja ji, ba murid yi gën di dund loolu, ba màggal gi kuy màggal si ku nekk xam ni ngay ñëwee. Bu ëllëgee yoon yi nga xam ne si moom la ñuy xàll di leen ci teg, yoon yooyu bu ëllëgee boo ñëwee da nga ko xam, xamal ko sa morom. Yoon yooyu moo ñu taaj fii, muy dongay tarbi yi nga xam ne si ñoo nekk ci barabu Soxna Jaara Buso di saytu liggéey bi, kuy dugg ak kuy génn ak yëpp ñu leen di bàyyi xel. Ba ci kër Soxna Jaara Buso gi, mboolem dongay tarbi yi ñoo fi nekk. Kon bu ngeen ñëwee fii, loolu ñu ci jàllale suñuy kàddu, taalibe yi xam ne mbir la moo xam ne mii na ko ñëpp xam, di fi ñëwee yar ak teggin. Xëy na benn taalibe Serigne Touba ñàkkul yar ak teggin, mais nag yar ak teggin du doy ci yoonu Serigne Touba. Kon loolu dañ koo soxla, muy yoonu murit liggéeyam du jeex, te yar ak teggin loo ko gën a am rek gis ku la ko gën a am. Moo tax ñu soxla ko di ko jàngale fii, sëñ bi jàngal ñu, ñu koy def ci mbooloo mi, di leen jaaral ci yoon yoo xam ne yii yoon yooyu mooy waral liggéey bi gën a yemb. Kenn ku nekk yaakaar bi nga am boo ñëwee Soxna Jaara Buso man la koo jàppandal ngir yar ak teggin, ndax doomu aadama lépp lu muy sàkku te amul yar ak teggin dafay am lu koy gàllankoor, te yar ak teggin moo tënk lépp lislaam. Kon loolu moo doon li nga xam ne si ma leen koy jàllale yéen 2STV, di leen gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla mu defal ñu màggalu ay ati at ci barke Seydina Mohamed. Yàlla defal leen jàmm, ngeen yàgg ko ñëw di ko rapporter. Kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen doon teewlu seen site bi di Diwane Sylla TV, kooku moo nekkoon Serigne Mountakha. Léegi nag xam naa dañuy continuer rek wéyal siyaar yi, dugg ci biir barab bi, xool yeneen jëwriñ yoo xam ne dañ mën a sàkku ñoom ay kaddu yoo xam ne da jëm ci wàccaayu màggal gi, ndax te kenn ku ne xam na ne suba la màggalu Soxna Jaara Buso borom Poroxaan. Kon ñu dugg ci biir, incha Allah rabbi taala, wan na yeneen image.
Alxuraan ji wàccaatoon turam wee danañu ko ci boole.
Maam Jaara Buso.
Dem biral ko.